Nga noppalu nga noppalu nga.
Ah cey loolu, mbokki Sénégal, rawatina mbokk région bu Thiès kaay ne woon naa la yaa jamais 203, waaye jinne bu bëggee Dakar ku yëg ci suuf nga jëm. Waaw waaw, mbokk yi, Pambal TV vous présente Pambal Production. Pambal Production, seen base mi ngi nekk fii ci diwaanu Mbapat, nekk foofu ci siège u Pambal TV. Ah, boo jokkoo ak ñoom, lépp loo xam ne am nga ko ci
Ci géej gi sama ngay jàkkaarloog nasaraan bi daan sant ko.
Ci programme muy xew bu munti doon, mariage, baptême, ay gàmm, ziar, lépp loo munti am, dawal nga jokkoo ak ñoom. Lépp loo soxla ci bâche wala nga soxla ko ay chaise, am na ay fauteuil VIP, am na aussi ay chaise VIP, lumière, sonorisation, lépp loo xam ci décoration la, amuñu ci morom. Lépp loo xam ne tamit bëgg nga ko ci organisation, ah, waa Pambal Production taxaw nañu ngir jàppale askan wi nekk diwaanu région de Thiès ak li ko wër. Lii daal xewal la. Seen numéro de téléphone mi ngi noonu seen écran ngeen jàkkaar lool. Daw leen gaaw ngeen jokkoo ak ñoom. Ñoom amuñu morom li jëm ci mbirum programme. Lépp loolu leen jox, bu ñu paree ci yow di nga xam ne lépp dëgg la. Mbokki Sénégal, région ba Thiès, dawoon naa la yëkkal daal mu këpp doy na ci ngërëm. Pambal TV moo ñu indil Pambal Production di Pambal Events, ah, Pambal Lumière. Lépp loo xam ne bëgg nga ko rek, dañ la koy daal di defal ak ni nga ko bëggee. Pambal Production ak ñoom, tout est possible lii.
Mooy jàngale kayar yonent, jëfam mooy jàngale kayar. Ndekon li teral kii mooy warmaal kale ko fonkoolu sas bi de fonkob yonent ko wax ni bu doon te yonent ngi fi ma fonk yi teral ta doon ab laram tajaloo usas bi ta fonkul yagul sa wax ji dëgguwul ku laaj ma werul. Xamal ni usas mooy di doon nday yonent si xamle si yar ak di leen teg si yoon te mbooleem askan mi di góor ba jigéen amel nan usas yi de cant ak ngërëm. Ku xut ba ba nga waare si ndaw ñi war na jaajëf, waxaala ba nga xiila wallahi war na jaajëf. Ma wax ko kon ni jaajëf, man rekk a war ni jaajëf. Waxal ni yow de jaajëf, yow rekk a war ni jaajëf. Yàlla la baaxe ustaas nga formé ndaw ñi bañ ba ñu boole wax ni ustaas jaaraama yow de jaajëf. Sokuran fa sokuran yaa sayyidil karim, sant la sant la de war naa ku ne. Ustaas naa ma lay toog jaraw la ka yow sa liggéey bi rëy na jaaraama yow. Sa sumb bi di daara bi formé bépp jàmbaar na Yàlla def si jaxra mu fawxa bépp daara. Saaxar galam na.
Gaynde Fatma mooy ki fi man.
Ki fi man.
Gaynde Fatma yow lañu xam.
Lanu xam.
Gaynde Fatma yow lañu am.
Lanu am.
Gaynde Fatma mooy sunu mbër.
Sunu mbër.
Gaynde Fatma moom lañu xam.
Lanu xam.
Gaynde Fatma mooy ki fi raw.
Ki fi raw.
Gaynde Fatma mooy ki fi man.
Ki fi man.
Fii ba penku mooy ki fi raw.
Ki fi raw.
Fii ba sawu mooy ki fi raw.
Ki fi raw.
Baax ga siiw na, taab ga beer na, xal na ma xat mooy sunu ndam.
Sunu ndam.
Baax ga siiw na, taab ga beer na, xal na ma xat mooy sunu ndam.
Sunu ndam.
Gaynde Fatma moom la ñu xam.
Lanu xam.
Gaynde Fatma moom la ñu am.
Lanu am.
Baax ga siiw na, taab ga beer na, am na ngërëmal maamam.
Maamam.
Mbaax ga siiw na, tawab ga bër na, xal na diine muy sunu ndam.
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 Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon bu ko defee kon mu dóoru la am.
Sama gani ustaas yooyu nga xam ne ku mel ni Serigne Darou, ku mel ni ustaas Abdoul Aziz Sall, ginnaaw bi ñu leen joxee seeni wàccuwaay, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal leen tawfiq ak taysiir. Xanaa ñu daal di continuer kay, daal di jëkkante ak waxtu wi, daal di woo Boubacar Diallo mu ànd ak Babacar Mbaye. Képp ku ma leen tàccul, Yàlla nga ànd ak Cheikh Mouhamad al Mourtada. Ramba aljanna, waaye ramba aljanna, xale ye ramba aljanna, dukkat ba aljanna, dukkat dukkat. Boo koy bu ko fee yéen la ñu béggale loolu, ñoo ni jàngal leen ni ci Alquranul Karim. Bu ñu paree ñu hadis sanu kon bismillah. Suratul Quraysh.
Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Sadaqallahul azim. Adabul akli ñu ne lekk. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni: yaa xulaamo, yow xale bi, samillaha, tuddal Yàlla, wa kul bi yaminika, tanga lekk sa loxo ndijoor, wa kul bi yaminika, tanga lekk li sa kanam. Muttafaqun alayhi, ñépp ci d'accord.
Macha Allah, ñu pare ñu tegal lu ci xawla nabi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illal lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd dafa wax: xayrukum, li gën ci nit ñi, man kaana Alqur'ana, mooy ki jàng Alquran, wa allamahu, tari ko xam ne wax, hadiisun sarifun, waxtaan bu teddango.
Macha Allah, hadis bu tedd ngi noonu. Ñu tàccul ma xale yi, tàcc yu xumba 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 xumba, ñu dellu seen place ànd ak yërmande Yàlla. Naar Ndaw mu ànd ak Mambeen Mbay, ñu tàccu leen tàcc yu xumba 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 xumba. Képp ku leen tàccu, Yàlla na nga siyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku leen tàccu rek, Yàlla na nga dundaat 100 at yoo xam ni tey jii la commencé. Macha Allah, kon yow nee nañ bëggale loolu. Yéen ñuy jàngal suratul Aadiyaat yi, bu ngeen paree ngeen tegal ma ci lenn ci xawla nabi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah.
Assalamualaikum warahmatullahi
Waaw koy jërëjëf. Kon ndeysaan ñu ngi béggee xale yi ginnaaw bi ñu jàngalee alquran ju leer jooju, waaye jàngal na fi taaya. Taaya ndax xam naa ni ñaareel yu bari moom mënuñu ko moom. Taaya moom aawo yi ko gën a mën ñaareel yi. Ñaareel yi moom xaw ma qu'est-ce qu'il y a, waaye moom mënuñu taaya. Waaw, non non, aawo yi mën nañ ko de, ñaareel yi ci mënul dara. Kon kay dañuy daal di continuer rek ndeysaan, daal di béggee suñu mudirul am Cheikh Moustapha Diop. Ndeysaan oustaz nee na mi ngi lay jox wàccuwaay bu baax. Al oustaz Cheikh Maam Cheikh Ndiaye, oustaz nee na ñi ngi koy jox wàccuwaay moom itam bu baax. Al oustaz Cheikh Fall ak si na fi itam ci jotaay bi, ñu ngi koy jox itam wàccuwaayam. Waaye Seyda Ami Mbodj ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Waaye itam di jox élèves yi bàyyi ko Kër Bakar te nekk ca Al Azhar ba, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay na mu gën a selle ak Azhar bi nekk fii ci Kër Mbay Sene ba. Oustaz nee na mi ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di rafetlu itam seen teewaay. Xanaa ñu daal di continuer rek ngir jëkkante ak waxtu wi, woo élève bu ñuy wax Mama Diop, mu ànd ak Fatou Toba, Fatou Gueye Top. Ñu tàccul ma leen tàcc yu xumba xumba xumbu. Képp ku leen tàcc yàlla na nga dem àjjana. Ku leen tàcc rek yàlla na nga dem àjjana. Waaw, ku leen tàcc rek yàlla na nga dem àjjana ala kulli haal. Àjjana ju gaaw ñoo xamante ni doo ànd ak xisaab. Waaye ku leen diglu itam, ku leen diglu yàlla na nga bokk ca ñey jiitu àjjana. Kon nañ bokk diglu diglu, bismillah.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin. Iqra wa rabbukal akramu allazi 'allama bil qalami, 'allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'aita allazi yanha 'abdan iza salla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa. Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an binasiyati nasiyatin kazibatin khati'atin falyad'u nadiyahu sanad'u zabaniyata. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ni iza arata, saa yoo bëggee, an taskura, ngay tudd, uyuba ghayrika, sikki jàmbur, faskur, tuddal, uyuba nafsika, sa sikki bopp. Rawahul Muslim, Muslim moo ko solo.
Waaw, kon ñu tàccul ma xale yi tàcc yu xumba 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 xumbu ànd ak yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw bi ñu jàngale alquran jooju, addisal nu seeni waajur màggat njàng mi la fa des, yàlla na Yàlla barkeel ko te fule di ko. Xam naa dañuy daal di continuer rek Woo sama partenaire, dama bëgg nag ñu tàcc ko, ñu tàcc ko, tàcc xumba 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 xumba. Sama partenaire laa bëgg ñu tàcc ko de. Waaw, ndax kooku mooy sama yaay. Waaw waaw, bu mu sedd de, waaye tàcc leen ko ma xool. Tàcc leen ko, tàccoo bu leen ko de, dégg ma dara de. Déedéet, waaye tàng na, waaye damaa bëgg ñu gën a tàng nag baas bi. Nañ ko tàcc tàcc xumba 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 xumba. Mu ànd ak Ndeye Ndiaye moom Ummi Top, mu ànd ak Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye Dieng. Ñu tàccul ma leen tàcc yi xumba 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 xumba. Képp ku ma leen tàccul moom yàlla na nga dem Makka. Ku leen tàcc rek yàlla na nga dem Makka. Waaw koy ko defee kon xale yaa ngi noonu ñoo ñuy taril suratu Tiin. Bu ñu paree ñu tegal ni ci benn du'a bu gàtt. Bismillah.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilina. Innal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukazzibuka ba'du biddin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Addu'a ñaan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Waa kon ñu tàccul ma xale yi tàcc yu xumba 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 xumba. Ànd ak loolu li fi xale yi di tari yépp, du nu fàtte ni alquranul karim la. Noo ngi ñaan lu ci di aw yiw yàlla na ca Yàlla sédd sunu góor gu baax ki nga xam ne moom la ñuy ñaanal tey fii ci dëkk bi ci kër Samba Awa. Ndax alquran moom mën a ànd ak lu nekk. Ndax kilifa gu tol noonu wàcce ci dëkk bi, programme beneen bu mu doonoon budul borom programme mën nañoo pause bis bii, waaye alquran moo mën a ànd ak lépp. Lu mu mën a doon rek alquran mën na ànd ak yow. Bu dee ak sofaan la sax alquran mën na ànd ak sofaan ba, waaye sofaan ba day daw wàcc fa alquran ja. Bu fekkee tawfiix la itam alquran day gën a ful loola. Loo rek mooy waral xale yi daggunu li nga xamante ni maanaam mooy li ñuy liggéey, ndax lépp aw yiw la. Lu ci de aw yiw yàlla na ko ci Yàlla jotale moom suñu góor googu nga xam ne moom la ñu ñaanal tey bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni nag xam naa waxtu wi comme xat na te tisbaar jot na, xam naa dañu koy def congrès ba xewoon Badar. Ñii taxaw fi rek ba keroog ñuy woote añ, ñii dem julli ji, bu ñu paree ñii julli ji, ñii ñëwaat. Bu ñu wootee añ nag ñu daal dem poche ngir mën a jëkkante ak waxtu wi ba bu ñu fi dellu si waatee ñëpp mën a teel a yiwee ko incha allah, te guddee du am. Li rek mooy programme bi incha allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salam. Hayya ala الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد نبيا ورسولا.
Ngeen ko ñaanal yéen ñu jàngal leen ci suratu Shamsi. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Macha Allah.
إلى اللقاء. Jërëjëf Oustaz Gueye, ba beneen yoon inshallah.
Waaw waaw, kon jërë ngeen jëf, macha Allah. Di kon au revoir ba déwénati rek ñu bokk daje incha Allah. Ndeysaan Oustaz nee na ñu ngi ciy profité di ñaanal Baye Mballo. Ñu ngi leen di dalal di leen jox seeni wàccuwaay bu baax di
Allo, oui.
ak Oustaz Darame.
Dégguma.
Ndeysaan ñu ngi koy bégee bu baax a baax a baax, macha Allah.
Non, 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 Kër Mbay Cissé ba, Kër Mbay Cissé ba.
Ndeysaan ak borom dara ñu màgg ñi nga xam ne sama doomi ndey ngi nii, ndeysaan, macha Allah.
Ndeysaan Oustaz Kayre ngi noonu, macha allah, macha allah, ñu ngi koy dalal di ko jox wàccu waayam ndeysaan, macha allah, ndeysaan, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di dalal. Bu defee ma daal di kon rek woo Fatma Gueye mu Fatma Gueye, Mati Gueye, ah.
conférence. Waaw.
Dareeku leen noo tudd yow? Aram.
Moo cam moom moo.
Ak kan?
Ah.
Waaw, kon yéen toog leen tuuti ngeen xaar ma ma woo leen, dégg ngeen?
Waaw.
Waaw, kon bu ko defee ngeen tàccul ma ñaari xale yooyu ndeysaan.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yow ak kan?
Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghaashiyah. Wujuhun yawma'idhin nadira, amilatun nasibah, tasla naran hamiyah, tusqa min aynin aniyah, laysa lahum ta'amun illa min dari', la yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhun yawma'idhin na'imah, lisa'yiha radiyah, fi jannatin 'aliyah, la tasma'u fiha laghiya, fiha 'aynun jariyah, fiha sururun marfu'ah, wa akwabun mawdu'ah, wa namariqu mabthutha, wa zarabiyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat. Fadhakkir innama anta mudhakkir, lasta 'alayhim bimusaytir, illa man tawalla wa kafara, fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna 'alayna iyabahum, thumma inna alayna hisabahum. Sadaqallahul azim. Yàlla na fi yàgg te wér.
Oustaz Gueye, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, kañ ko defee xale yi ñoo ñaan loolu ndeysaan. Subhanahu wa taala. Rabbana ya, Rabbana ya, Rabbana ya satajalla wa jalali ya xafi ya lutfi ya Rabbana wa.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal baladi wa anta hillun bihadzal baladi wa walidin wa ma walada. Laqad khalaqnal insana
Yàgg na lool, yàgg na lool, yàgg na lool ba ñu départ ñëw bokk ak yéen bis bi. Kon ñu ngi leen di jox seen i wàccuwaay. Oustaz nee na ngi kontaan yow, ko mel ni Ndeye Ka ak Abi Gaye ak ko mel ni Abi Diop. Ndeysaan, ñu ngi leen di kontaane bu baax, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Ànd ak Cheikh kan, Cheikh Ndaw, ah, Cheikh Ndaw. Waaw, Nday Coro Mbay mu ànd ak Cheikh Ndaw, waaw.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم ناصية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة